Naar. Donc ñu gën ko xam ci Prince. Nekk mbër. Tey bu siwee tey ba ñu xam Prince bokk ba ñu gën tax ñu gën ko ràññee, Marème Naar ci la bokk. Naam, yoon da ko teg loxo. Donc d'avoir information ñu dégg que ni dañoo jóge woon ci benn li nga xam ne moom mooy boîte de nuit génn. Ñu sàcc fa benn moto. Naam, moom nee na sax ci enquêteurs yi laalul ci nun. Mais ñaar ñi ma àndaloon. Donc xam na leen bu baax. Te ñooñ lañ wax ñoom ñoo sàcc moto bi. Te li ci gën a doy waar, moto bi ñu sàcc moto policier la bu dëkk fii Wakhinane. Arrestation Marème Naar, Mame Wallo, ban jàngat nga ci am?
Waa, jàngat bi ma ci am, Abdou, metti na ma torop. Parce que Marème Naar dafa nekk xale. Macha Allah, nekk ci showbiz bi.
Waaw.
Nekk ci làmb ji. Man nawleem lool nag. Tubaarikàlla. Man bërëm. Kon man Marème Naar damay ko xool, xaj na dafa am tur ci presse rek.
Waaw, tout à fait.
Mais macha Allah, ndeysaan, ni mel ci presse tey ji, man noonu laa mel ci Balla Gaye 2. Te su ma melee noonu ci Balla Gaye 2, njaboot moo tax, ndax samay doom ñoo bëgg Balla Gaye.
Dëgg la.
Ba tax ma bëgg Balla Gaye. Léegi nag maa ngi koy ñaanal coow loolu. Yàlla na mujjee, Yàlla na sedd daal.
Amiin.
Parce que Marème dafa nekk nit koo xamante ne nii lu ne lay dégg. Waaye it dañ daan wax naan, suñu maam yi dañ doon wax naan xaritu sàcc sàcc la. Non, non.
Ah, mais loolu la olof
Xam naa sàcc sàcc kooku sàcc la. Non, non, du noonu. Parce que nit ku nekk la la Yàlla di nattoo.
Dëgg la.
Nit ku nekk la Yàlla di nattoo. Kii kat Yàlla moo ma nattoo kat mu nekk sama nattu. Yàlla moo ma nattoo kii kat mu nekk sama xarit.
Dëgg la.
Yàlla kat moo ma nattoo kii nekk sama góor. Xaw ma nag lan la affaire bi demee. Maa ngi ci nuyu waale waa police Wakhinane Nimzatt. Parce que samay góor kese fa nekk. Ak géej, police géej waaye Pikine nag, Caaroy, Yëmbal, tout ça. Du dëgg. Mais nañu fi oyof daal, nañ ko oyofal. Te bu fekkente ne niñ ko expliqué noonu la demee. Ñi nga xamante ne ñoo jël moto police bi, nañu ñëw libéré Marème, parce que Marème xale la. Te yaayam da kaa yónni te da koo yàkkamti.
Dëgg la.
Marème xale la, dafa yor njaboot ju ndaw. Marème xale la, li nekk ci ginnaawam dafa diis. Li nekk ci ginnaaw Marème sama doom la.
Da nga ko jege wala Marème Naar? Ok.
Marème Naar ndikku.
Waaw.
Mbaxalu mbaari.
Waaw.
Ñoom maa ngi koy nuyuwaale bu baax ndikku, sama doom jooju ci bari kan la, parce que daf ma bëgg. Moom day wax naan Mame Wallo gaynde géej waaye mooy sama référence.
Mooy sama référence.
Ak Yàgg na ko wax.
waaw, loolu yàgg na ko wax, waaw.
Tamit dëgg bu ko même bu ko waxut sama doom la. Ñoom ñëpp maa leen yar.
Dëgg la.
Kon damay bëgg lépp loo nga looy lu waaye di jël di ko teg doomu jàmbur, na nga ko teg lu mu àttan, na nga ko teg lu rafet, na nga ko teg loo xamante ne ni tubaarikàlla bu ko ay nit déggee dinañ xam ne kat mun na nekk. Parce que Marème Naar du jël yëfi jàmbur, Marème Naar du sàcc.
Xamewoo ko ci wàllu
Marème Naar xamee ma ko sàcc te du sàcc, da du jël sa yëfi jàmbur. Lu weesu li muy def nii ci affaire de mbër yi nii, perees ak yooyu. Di def noonu ay Dagg sa yaram.
Dagg sa yaram.
Xoolal ay terme la rek. Mais Marème Naar du jël yëfu jàmbur, yaay faar la. Lu li gis nga ni mu rafetee. Ni mu rafetee moom. Noonu la jikko ji rafetee.
C'est ça.
Ba pare dafa mën nawleem.
Parce que Sénégal dañuy gis ci apparence aussi.
Parce que Sénégal, Abdou, dañuy xool comportement nit.
Bu la gisee
Ci comportement rek la ñuy bëgg di juger nit. Te du foofu.
Mais des fois ñu xool ko tamit lu am solo la. Nit ki nga xam ne
Mais des fois tamit, waaw, des fois tamit damay ànd ak yow nga xool sa comportement tamit baax na tamit torop.
Tout à fait.
Parce que am na foo xamante ne tey jii bu dee da nga def benn affaire boo xam ne da nga koo ñàkkal fayda. Yàlla def la ñëpp xam la ci. Na nga régler sa image. Parce que image dafa jaral sa set.
Wallaahi.
Image mooy lépp. Tey ji Abdou, man tey jii li may ñàkk-ñàkk fayda, am na yoo xamante moomatuma Parce que nag sama image jël naa ko fas teg ko ci internet bi ne man lii laa bëgg, lii laa bëgg a liggéey.
Doo ko def, waaw, dëgg la. Tout à fait.
Wala bu dee benn yoon ma def ko benn vidéo mu viral ba ñëpp ràññee ma ci. Kon waratuma def lu ñaaw.
Dëgg la.
Waratuma def lu bon.
Wallaahi.
Waratuma def lu ñàkk fayda. Loolu tamit dama ko ci lancé waale tamit bu génnee ci nattu bi. Ndax xoolaat bu baax. Parce que sama boppam a gën a du bañ naa la. Te nit ñi liñ la mën a bindal, ñii di ko gëm, ñii duñ ko gëm. Yow mënoo taxaw fépp di ko weddi.
Ok, mais Mame Wallo, nee nga Marème Naar sa doom la. Donc yow loolu moom Yàlla def na ko ci yow. Donc parce que fii xale bi fii déclenché rek daf lay bëgg.
Daf ma, waaw.
Waaw, loolu moom Yàlla def na ko. Mais est-ce que tamit lu mu wax enquêteurs yi, ñi sàcc moto bi xam naa leen ñoo ànd, est-ce que tamit kooku dina neex a setal aussi, Mame Wallo?
Ba dina neex a setal parce que dafa wax réalité bi. Dëgg rek la wax. Comme que moom Yàlla na taw na ko ba xam na leen.
Waaw.
Wala ñoom bu dee ñoom ñoo àndoon ci moto bi. Ñoom dañoo rëcc, Marème lañ jàpp. Am na plein droit pour setal boppam ne xam nañu ko jël waaye moom jëlut.
Ok.
Voilà.
Waaw.
Am na plein droit ne moom xam nañu ko jël. Waaye moom jëlut. Marème Naar du jël waaye.
D'accord, mais mais dafa neexul ci dégg quoi, ma mais
Marème Naar du jël yëfu sàcc, du jël yëfu jàmbur. Neexul si dégg, mais dëgg, gis nga ni ki boo dëggoo, mën ngaa dëggu ba police libéré la. Mën ngaa tamit dëggu it ba police tëj la. Loolu yëpp day am. Mais Marème Naar du jël, Marème Naar du def lu ñaaw. Marème Naar ñàkkul fayda bay def lu ñàkk fayda. Mais nag tey Abdou, tey sama jikko ak sa jikko mënul fexe ba nekk benn.
Dëgg la.
Du dëgg? Tey Yàlla mën na maa boole ak yow, yow nga jub, man ma jubadi, mais doo mën a sànni. Parce que da nga naan kii kat maam waala mi kat Yàlla sédd na ma ko ba pare. Xaj na nag dama koy jënd ci sama jikko ji ma yor, ma di ko jënd ci jikkoom nànk-nànk.
Dëgg la.
Mais doo ma mën a sànni parce que xamante ak deret ñoo yem. Kenn mënu koo faxas morom.
Déedéet.
Du dëgg? Kon moom te réalité bi rek ak li nga xamante mooy li dëggu, moom loolu la appliqué. Mais Marème Naar dama bëgg gars yi xam ne du sàcc, du def lu ñàkk fayda daal. Jigéen la, xale la, nañ ko teg lu attan. Marème Naar du sàcc. Waaw.
Est-ce que tamit flowam donc moom moo tax tey yi ko dal di ko dal? Parce que bay xool vraiment bi ñëw stade bëgg presse lool nag, dagg sa zembere, am na yenn moo terme yoo xamante ne yu bari moom ci boppam moom moo ko génne. Est-ce que tey loolu andeewu ko li nga xamante ni tey moom moo ko yóbbee ci lu mu nekk tamit aussi, ban jàngat nga ci am?
Mais xam nga da ay dagg sa yaram ak. Xam nga.
Ay zembere.
Ay zembere. Loolu ay mots, ay terme la. Ay terme la rek, ay mbolli mbolleek. Loolu ay terme la rek. Moom Day neexal làmbam.
Day daw rek.
Damay bëgg ñu xam ne Marème Naar day neexal làmbu Pérez.
Dëgg la.
Dama bëgg ñu xam ne Marème Naar dafa bëgg Pérez, gars yi bàyyi ko xel. Man Pérez xam nga ma ko woon, Abdou.
Dëgg la de.
Marème Naar moo tax ma xam Pérez.
Waaw, ak man mii toog.
Barke Allah ji Fallu Mbàkke, xama woon Marème, xama woon Pérez.
Dëgg la.
Kon nag nit ku nekk loo mën ci sa nit pour dooleel ko, da nga koy def. Marème Naar bu nañ ko xool ci kii dafa mën nitam, kii day dooleel nitam. Waaw wala déet? Tey jii man ku ma xool ci Wally Seck da may mere.
Dëgg la.
Waaw wala déet? Dañuy waxtaan. Ku ma xool ci tey sama PDG Bamba Diop mii, parce que tey fi ma ex fay moo fi ex, da may mere.
Dëgg la.
Waaw wala déet? Yow it noonu, keneen noonu. Kon dama bëgg ñu xam ne affaire yi terme la. Ndikk lu mu fi doon ndax mbaxalu mbaali. Mbaxalu kan mooy jël mbaali di ko mbaxale?
Dëgg fe.
Loolu lay laaj.
Tout à fait.
Léegi moom nag da doon soo diis di indi ay termam teg. Mais ñoom xale yi, loolu taxul ñu nekk ñu bon. Xale yi danoo baax.
Dëgg la.
Dama bëgg ñu xam ne xale yi ay nit ñu baax lañu. Buñ leen xoolee bët bu bon. Parce que liñ naan nit boo jurut doo yërëm.
Dëgg la.
Ñi jur nañu xalaat bu baax li ñuy teg ci doomu jàmbur yi. Du dëgg? Liñ naan asgor bu jàppee deru noonu lem, der ba dafa war a rafet. Nan la ñuy xool lu ñu xool di jël bët bu baax di ko xoole nit, di jël nopp bu baax di ko dégloo nit.
Kon ci comportement am.
Te bañ a gis ci comportement Abdou Di ci Siise nit.
Kon boo déggee loolu aussi, naka la lay def? Comme boo toogee li ñuy wax ci Marème Naar, loolu tamit dafa mel ni daf lay metti des fois.
Mais daf may metti. Fan yi mu ngi koy kaas. Surtout nag waa site internet mu ngi koy kaas, nee na dañ koy saraxu. Ba mu am ak ñoom interview.
Waaw, ñu andi
Buñ ko jëlee ba pare, ñu daal jël ay volet def ko ci miniature Ak ay butéelu sàngara.
wala ay butéelu sàngara, waaw. Loolu moom du yoon, waaw.
Loolu moom loolu dama ko ciy yedd, parce que gis nga man loolu ku ma defal, ku ma jël interview moo tax jërëjëf Feeling Dakar. Feeling Dakar day defar image nit.
Tout à fait, waaw.
Feeling Dakar da ngay def sax émission def ci erreur sax, dañ koy dindi fi nga toog.
Dagg ko, dëgg la.
Barke Seydina Mouhamed. Kon nit ñi nañuy bàyyi di jaay seen site yi ak bëgg vidéo bi viral bay defal doomu jàmbur lu mu attanut. Parce que gis nga volet, sàngara, yamba dafa nekk loo xamante ni saa yoo koy accuser nit, nanga ci teg sa bët.
D'accord, mais tamit maa waalo Dafa bon.
Diw dafa bon. Ci baari lay nekk. Saa yoo koy accuser nit, nanga ci teg sa bët. Te boo ci tegee sa bët, sa yoon nekku ci, parce que nekku sa diggante ak moom digganteem ak sunu borom Yàlla la.
Ba mu leer. Nga maandu, tout à fait. Dëgg la.
Ndax fii lu fi waay def du yàgg nit de, yaag sunu borom Yàlla rek moo la ko mën a jégal, mais du nit. Nan leen di teg ci doomu jàmbur yi du oyofaay.
Mame Wallo, sénégalais bokk ak a bëgg succès mais mënu ko téye. Donc am na ñu bari ñoo xamante ni tey génn nañ ci wàllu succès, ñoo xamante ni dañ leen di xam carrément, mais amaana fu ñu mujjee du baax. Tey nit ki naka la mën a war a amee succès, gérer ko ci boppam ba yenn détails yi bokk yi nga xamante ne ni vraiment dund ci tudd. Après dinañ ñëw ci kaaw Ama Baldé. Succès naka la.